Ñu ngi siyaare mbokki taalibe yëpp, di leen bëgge, di leen ñaanal ak mucc ak muccule, di baalu xàq ñëpp, di baal xàq ñëpp, di ñaan Yàlla defal bépp murit wala bépp jullit jàmm ak tawféex, ak képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu. Di wax ne dañoo ñëwoon fii ci ñaanuk Serigne Cheikhum Serigne Saliou Mbacké, di kenn, di jàmbaar, di kenn koo xam ne képp koo xam ne rek lu baax ñor na la, xam nga ko bu baax a baax a baax ci ak yaatoom, akuk laabiram, akuk mbaaxam, ak mën a def lu baax. Koo xam-xam ko ci jumaa yi, koo xam-xam ko ci daara yi, dara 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 ñoru ko woon ci lu dul mottali liggéeyam ba nga xam ne jàmbaaram ja Cheikh Saliou Mbacké sumboon na ko ci jaam ñi. Nga xam ne kenn la koo xam ne ab sag la woon ci yoonu murit, kenn la koo xam ne kiiraay la woon, kenn la koo xam ne bokkoon na ci nga xam ne moom lañu wege woon, moom lañ ruse woon yoonu murit. Bànqaas bu tol noonu bu fi jógee, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp dees na ko jooyee, ñi nga xam ne ay ndongay Serigne Saliou lañ. Waaye nag ñu ngi ci siyaare bépp ndongo tarbiya boo xam ne àndoon nga ak moom liggéey bi, di wax ne nu mën a demee nañ xam ne ak cant la, ndax dañuy wax ne allazi xalaqal mawta wal xayaat, dafa mel ne dañuy wax ne Yàlla moom dee la njëkk sàkk wala dee la njëkk bind ci ak dund. Kon nag mënut a ñàkk, dana met lool, ndax mbetteel la, ndax dañuy wax ne kenn ku ne la nga gën a bëgg da ngay jàpp ne tout le temps mi ngi ci say loxo. Waaye kon loolu bu jugee ci yow rek ak mettit lay doon. Waaye nag dinañ ci jël mbokki ndonga tarbiya yi nga xam ne ñu ngi fii yëpp, te ñi nga xam ne sëriñ bi moo leen yar ci loxoom, dafa leen def leen def li nekk ci ñoom, mu def ko ci ñoom ci xam-xam ak alxuraan akuk yar. Loolu mënut a ñàkk ñu def ko, moo tax ñu jël ay kàddu bi, jël ay témoignages, te xam ne ñun kat wax dëgg Yàlla ñàkk nañ ko baax a baax, ñàkk nañ koo xam ne dañ koy jooy ba àdduna di tukki. Demuk baayam ga metti woon na lool, waaye gii day bokk na ci dem yi gën a metti ci yoon wi. Loolu mënut a ñàkk ñu ànd ceeg waa Ngabou Média bépp, fas yéene intéressé képp koo xam ne rek yaa ngi ci biir daara ji, nekk ci ndongo tarbiya yi.